Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yi gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbbu leen, lépp laa leen tegal ci taabal ji déglu. Ay ci jamono ji nga xamante ni yëgle kaay gi ne équipe nationale bu Sénégal ci jëmi boppam laa la wax, staff ba ak joueur yaak ña nga xamante ne ñooy togg ña ngi leen di jiiñ. Yëgle kaay gi naan maan ak mandi téef ak def lu bon yëfi saay-saay ak yëgle kaay gi ne cakkaay gu mitti fa nga xamante ni moo di ca États-Unis d'Amérique ca Coupe du monde ba moom gañe na ñu ñibbisi kay jëlatul ñuy nekk di sulli ay mbóot ak wax lu ne. Lii yëpp di feeñ ni ak feeñaat nii, xam nga ne bu nu gañe woon du feeñ. Waaye nag nakub équipe ndax war naa am yenn jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy wax ni lée. Yëgle kaay gi naan man ci jooj jamono waa Pape Cheikh Diallo ci jëmi boppam léegi si ko yëgle kaay wax de, ma ne ko loo wax ci Pape Cheikh Diallo, mu ni ma déglu bu njëkk bi nga xamante ni moom lañ ko war a déglu. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw 5 weeri kaso yi nga xamante ni moom lañ ko làq jant bi moom Pape Cheikh Diallo mi lée. Yëgle kaay gi ne waa ma ne janoona laa wax ak juge bi ci jëm boppam moom Pape Cheikh Diallo wax na ma waay lu mu wax weddi xanaa weddee weddee wedd bañ di ko wër. Moom Pape Cheikh Diallo mi le daa weddee weddi weddi bay lànk bay wut ku ko lànkle lànk ba kandaar la wax te naan li ngeen may toppe defuma ci dara. Moom kay mbir mi seere woon na. Yëgle kaay gi ne diggante 9 heures ba 15 heures, 6 heures de temps ñu toog mook Pape Cheikh Diallo ñu koy laaj. Wax dëgg yàlla nag ci climat bu serein ak respect bu mat sëkk lees ko jox. Yuuxu wuñ ko, gële wuñ ko, ñàkk ñu ko respecté. Lépp luy wor maam ak xam ak yelleefam jox nañ ko ko ba keroog laaj bi di jeex. Ah waaye dafa weddi totalement kay les faits. Yëgle kaay gi naan man kajare di Dudu Lamine Dieng waa moom ci jëm boppam laa la wax ni ki tey ji lees ko was seenee déglu. Ñoom kay xanaa buñ dee def seen yi bon yi la sax ba ñu jàpp leen, ñu commencé am ñun jàpp ci ñoom, ñu war a reculer daal ni bàyyi naa sax, waaye ñii de bawunu. Libération yëgle kaay naan man ca ngent ci jëm boppam laa la wax, ñoom ab soirée partout la ñu woote. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy borom ñaari tur yi la association de malfaiteurs acte contre nature moo am ci ñooñ sax nangu nañ ne moom am nañu sida bi waxal. Benn enseignant bu ñuy wax MK Ndiaye moom ci jëm boppam laa la wax moo ko organisé woon. Joué lañ koy wax, 39 ans la am, moom la ñuy jàpp. Jàpp nañ tamit ki nga xamante ni moo sant Ndaw, 31 at la am, di gérant boutique Moustapha Kanté, 24 ans la am, pâtissier la. Baye Talla Diop, 22 ans, ab chauffeur la. Policiers yi ci jëm boppam ñoo leen bett fekk leen ca studio ba ginnaaw bi ñu amee ay renseignement opérationnel. Naka lañ leen bett? Yëgle kaay gi ne fekk leen ñu ne ca mbir ma ñoo bon. Am ci ñoo xamante ni laa la wax yaramu neen dungu la ñu tëbee fenêtre ya daw balcon ba laa la wax bañ koy tëb. Soluñu dara de, soluñu dara de. Moo ñi mbedd munu jaar ñu dar seen gémmiñ di. Yëgle kaay gi naan maan gis nga gel lubrifiant moom lañ fa trouvé boo xamante ni commencé woon nañ ko utiliser. Kenn ca ña nga xamante ni ñoom la ñu jàpp nag moo ni man mi xanaa xamoo ni testé nañ ma positif, ma amee sida bi le depuis 2015. Enquête baa ngay wéy di dox, ñi bon ba àgg ci lool. Libération yëgle kaay naan man ca Ndar géej mbo mbir mu yéeme te doy waar fa xew. Ma ne ko nga ne mu ne ma ab couple boo xamante ni moom la ñu fekk ñu necca di sim seen mari ŋaañ ci seen wata. Ay woy, xanaa lii mooy ñàkk sutura ci mbedd mi. Yëgle kaay gi ne auto police ba ni deree taxaw, ñu daal di tiit ba foncé accéléré dal ci kaw ñi nga xamante ne yëgle kaay gi ne ñoo di wata police bi lee. Chauffeur ba ci jëmi boppam daal di ñam ay tànkam daw bàyyi fa ndaw sax 21 at képp rek dong la am. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéeme te doy waar mi le nag Ndar la xewee. Ca Touba Fall nag moom la fa xew yéeme na. Ma ne ko nga ne mu ne ma ñeent gone lañu fekk ci ab oto ñu faatu. Seetal lii. Marché central bu Koungheul nag lu fa xew? Yëgle kaay gi ne ab bébé boo xamante ni booy xool ci atam toll na ci weer moom la ñu fekk laa la wax muy xoolee ka dund di weewi ci aw poubelle moo ko ko fa sànni. Yor sa doom ba mat weer nga sànni lii duñ ci wax. Toggukat bi ñu doon ngawte ngawte boobaak ne nga di yëgle kaay gi de L'Observateur yi wax. Ma ne ko nga ne mu ni ma wax na moom ci jëmi boppam laa la wax. Ma nga naan harcèlement bi ak accusation bi nga xamante ni moom lañ ma wax wàllum càkkutéef gi ci jëmi boppam dañ ko wax juste pour contre ma kese. Ma ne ko nga ni mu naan ki nga xamante ni moom lan may jiiñ ñi lee moom ci jëmi boppam laa la wax benn 30 minutes képp rek dong la nu gisee. Gis nga ba américaine ba di ñëwee di ma ko wax te nekk ab sénégalais, merde laa ko wax, merde. Ma nga naan wax naa leen, dama ni leen yéen ci seen jëmi bopp da ngeen a saboté restauration gaynde yi dund gi ci jëmi boppam. Xoolal 2 weer yoo xamante ni yéen a ngi koy préparé te dara parewu. Nicolas Jackson yëkkati ay kàddu te naan bu ma kenn jiiñ ni da ngay mandi. Ma ne ñoom Ismaïla Sarr, ñoom Papa Gueye, yëgle kaay gi ne lu ëpp ci ñoom lañ leen di jiiñ ña ngi koy weddi. Ah man de fii jaaxal na kii de 22 nag la ñàkk. Yëgle kaay gi ne ca fa nga xamante ni moo di ca Kaffrine wóop pop lam leen jox ñu lekk baaxul. Lii baaxul ci réew mi. Lan guerre bu métti bi lee nga xamante ni moom la ñu nemmeeku du luy ngeen ñu waxoon de déedéet. Sonko ak Jomaay Basiru ana lan ñu jaayoon? Yëgle kaay gi naan man lii jara laajte. Tribune yëgle kaay lé moom kay fàtte nañu peuple bi ci boppam ci jëmmi boppam laa la wax lañ leen waxoon gisuñu ci tus reenaada. Ci jooj jamono Sonko ci jëm boppam ma ngay jaay ay kartam, Basiru Jomaay Jaxaar Fay di créer aw partem. Ah Babacar Ba yëgle kaay gi dee yëkkati ay kàddu te naan yéen population bi Askan bi ci yéen la ñuy waxal de. Ma ne jël leen seen ay responsabilité ci jamono ji nga xamante ni baykat yi fi ñu toll ni tembe ñi ngi jaaxle. Nawet bi yëg si, jiw gisagunu, gerte gi kenn gisagu ko ba koy jaay. Da ngay seet yi xat-xat ñu nekk. Le Quotidien yëgle kaay de ci joj jamono moom Bassirou ma ngay créé aw partem de. Pare nag jël gëtam yi la teg ko ci APR ak Pastef, maanaam élus locaux yi la mayul dara. Gis nga Abdourahmane Diouf bu awale moom ci jëm boppam nangu na sax ni yëgsi na. Waa APR taxaw di dénoncer te naan nag lii arnaque politique de haut voltige dëgg la. Jàpp nañ ni Bassirou daa fuqat ñi seeni ñooñ. Lu ma la mën a xamal daal te mu leer te leer mooy Ousmane Sonko ci jëmi boppam laa la wax ma ngay wane dooleem. Yoor yoor yëgle kaay lée moom Ousmane Sonko laa la wax ci lu matul aw fan, moins de 24 heures ci jëmi boppam laa la wax li mu jaay ci ay carte fort bari ga weesu na ko. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la 103 000 cartes ci jëmi boppam moom la ñu jaay ci 24 heures. Tëtëtët, Pastef dëggal na boppam, ma ngay taxaw ci ay tànkam. Est ko yëgle kaay lee ci joojale jamono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay jël maire ya nga xamante ne ña nga ca APR. Dakar Times yëgle kaay ni ma xoolal 306 maires yuy 14 régions yi ci jëmi boppam laa la wax jóg nañu ànd maase booloo waax wuuti Bassirou Diomaye Diakhar Faye te naan ko aw la noo jàppale. Ci réew mi askan sunu gaal yëngu na. Yëgle kaay gi naan man boo jógee ci politique beeg football beeg yu demel demal ca mbër ya. Ma ni wàllum drogue gi ña ngi koy gën di utiliser ak di gën a feeñ ginnaaw Papa Boy Djiné mi lee Bassirou Fall ci jëm boppam wax ñu gën koo xam ci Coly Faye 2 moom la ñu jàpp de. Gendarmerie de la brigade territoriale bu Thiaroye ci jëm boppam yëgle kaay gi ne ñoo ko ngoy ci wàllum siamba Simokali Books ca Tambacounda. Ab professeur anglais boo xamante ne da doon corriger ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum mbag yi moom la ñu fekk ci ab néegam mu faatu. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Të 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 sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Kaolack ndangaan. Ñaari góor 9 ans ak 10 ans la ñu fekk ñu ne ca. Ay ñii bu nu màggee fu nu jëm ak ñoom. Ma jaaxal moom kay mi ngoog rek réew mi. Ah nde wax dëgg Yàlla nag man di li ma waaji waxoon ci commentaire yi moo Damel doo du am bis nga jommeem. Ah lii man bu yàggee ma jommi kat. Lii kat kenn daa xamul lu mu doon. Réew moo xam ni lu ne ngay gis lu ne. Ah am na benn waaye bu ne ma waa Damel li ngay wax foo ko gisee mbaa foo ko déggee? Ma ne ko liir dong ci journaux yi ñoo koy bind ma di ko wax. Lépp lu mu leen wax jàpp leen ni journaux yee ko bind. Ah réew mi toj na daal tasar. Ay góor ni léng dajaloo naan dañuy partouche. Ah ñu bett leen ñuy yëng-yëng di daw di tëb ay balcon. Ah man ne ñii lii leen affaire bi jaral man daal yi fi jaaxal na ma. Góor ak góor yow ñi ngi jàppee di jàppe di jàppe nga war ko digg sax tiit baax waaye ga ñii bawunu moo taxit ñi jàppe duñ baax. Bu ngeen dee continuer rek ñu leen di ngoy ba leen ay waay ba leen lii amul njariñ. Baax na mi ngoog mbokk yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Lu jiitu loolu xalaas maa waaru bi Sëriñ Abdou Salam Sarr borom teg rek jàmm moo ca Louga loo newoon naa leen du 3 au 6 macha Allah ma nga ca Louga loo. Kon nag bigge nañ waa Louga gi yëpp, di bëggee waa Pirum Ndëri gi yëpp, waa Sédhiou, Matam, ci Kicoor, Gosaas, fu waay ne di ñu teewlu bëgge nañ la. Touba, ah Kaolack, Dakar, Njaay Jël Jóob, fu waay ne rek bëgge nañ la. Waaw bëgge nañ ñëpp di joxante dig daje ba suba ak jàmm. Di leen laaj altine bi mbaa ñu war a ñibbi si ci weekend bi ñibbi nanu. Waaw kay amul biddanti na ñëpp ñibbi gaay. Ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf. Sàcc see woyu si Samba boo si defati nan njomme. Déglul lii, déglul rek paapul bi kër jàmbur ngeen dugg fa di sàcc ah.
Bruit bi bari, ma jóg yor sama torso ñëw fekk waa ji takaw mu yor jaasi. Mu ne ma dama laay rey. Toogal, ma ne ko déet. Tëddal, ma ne ko duma tëdd. Ma ne ko tëddal, dañuy jël xaalis bi, duñu def dara, xaalis bi lañu soxla jël. Kooku olof laay wax, keneen kii pël la. Olof bu leer laay wax, pël bi mu ngi wax pël yu leer. Maak ñoom ba ci buntu bi. Ah keneen ki ne pistolet, mu ne ma dama lay téere. Keneen ki mu ne ko bul téere. Pël bi mu ne ko bul téere paa bi.
Pël bi mu ko wax loolu da ko làkk ci pël ne ko bul téere.
Ci olof la ko wax. Mu ne ko bul téere paa bi, rey paa bi amul sens. Ma continue maak ñoom bi ñu génne sama doom yeew ko ñaari loko yi mooy Abbas Sow. Ah bañ ko yeewee fii lañ ko jaarale ci palanteer bi sama kanam lañ maa ko ma ci doon jàpp ñu bomok ma. Aw ma doole ñu génnee ko noonu jaar ci biir kër bi fekk ñuy tiire fi mu takaw fii am na ku takaw fii tiire takaw fii tiire ci bal mais fekk ma kaw la ko waa ji nekkoon foofu dow bal bi ci biir kër gi la wadd.
Kon ñoom jot nañoo tiire ci biir kër gi bi ñu ñëwee?
Tiire nañ fi lu mot juróomi yoon ci biir, fii ci biir néeg bi. Tiire ci ak mbedd mi am na ñu doon tiire. Am na ku nekkoon ci kaw fii di tiire, kooku moom moo fi mujj. Mais ba gaa gendarme ñëwee moom dafa doo fee ci kër gi la wàccee doo jàll mbedd Mali. Nii la affaire bi bañ jógee fii nag dal di yeew kale yi. Abbas rëcc, jabar ñëpp jabar ji dana ñëw léegi yóbbul ci place ba. Fekk nag caabi coffre-fort bi demut. Balaa ñu ko jéem a dajji fekk gendarmerie ñëw, sama doom bi Ousseynou woo na gendarmerie, gaa yi dow nag. Mais nag gendarmerie mot na ñetti oto ba ñu fees. Tabaarakalla, ñooy mais fekk gaa yi dem nañ.
D'accord. Bi ñu ñëwee fii, fan la ñu jaar ba dugg ci biir kër gi?
Fii rek ci buntu kër gi am na magasin bu nekk foofu, am brique fa tegu ak buntu bi def am jàppukaay. Fa la ñu yéegee dugg ci seppilu ci biir kër gi, commencé ñu toj, man ma yëgg, ma dégg toj-toj bi, daal di ñëw. Nii la daan defee.
D'accord. Bi ñu ñëwee ci yow, bi ñu dajeek yow, da la ñooñu dafa mel ne kon ñooñu xam nañ fi.
Waaw, xam nañu fii. Ku xamul fii mënoo jaar nii. Dañoo xam fii. Parce que fi ñu jaaree ak fi ñu yéeg ak fi ñu attaqué néeg bi, xam nañu Abbas fi la dëkk. Te xam nañu Abbas moo liggéey ci xaalis bi. Mais nag place bi tel patali ba la nekk.
Après jabar Abbas la ñu jël yóbbu ko ci place ba.
Waaw, dañ ko jël nag, man daa fekk man sama yaram kawul nekk, dama am problème tuuti xol, mënatuma dem. Yóbbu ko, mais ma toppa ci rek, waa kër gi toppa ci rek, ñu yuuxu, fekk waa koñ bi yëpp a génn nag. Gaa yi di tiire di doo, di tiire di doo, ba gaa yi doo yóbbu ko place ba. Fekk Abbas moom rëcc na, daw jëli gendarmerie yi. Nii la affaire bi demee.
Ah, bi ñuy yóbbu soxna si kon dañ koo yeew yóbbu ko?
Non, dañ koo jàpp rek. Abbas la ñu yeewoon. Dañ koo jàpp.
Dañ ko jàpp, mais gaañu jot soxna si mbaa dóor jot ñu ko gaañ?
Non, dóor nañ ko moom. Non, dóor nañ ko, dóor nañ ko. Abbas it dóor nañ ko.
Lan moo leen wax ni soxna si place bi new fi, ak lan moo leen xamal ni bu ñu yóbboo soxna si mën na leen wan place bi? Kon ñooñu kon ay nit ñu xam leen la.
Abbas moo ne leen xaalis bi nekku fi. Jël nañu fii 2 600 000 lañu jël, moo nekkoon ci saak bi. Jël nañ. Abbas moo leen xaalis bi nekku fi, moo nga place ba. Ñu nekkoon nag nañu dem place ba nga woon jox nu xaalis bi. Moo tax ko ñu yeew ko di ko génne, moo tax dóor yi ñu wàññi dóor yi nekk. Comme suñ ko yeewoon fii xaalis bi duñ ko jot. Loolu moo tax ñu wàññi liñ ko doon dóoree fii ak jaasi yi.
Nga ni toll nañ ci 10 nit daanaka.
10 nit daal xam naa ne du mot nañ ko. Ni dugg ci biir kër gi mot nañ ko.
Ñu gis ni bi ñu jaaree tam fii, gis nañ ci vidéo yi tam ñu dem ba ci néeg ba, jaxase néeg ba, di tàllal, di fooye néeg bi. Daal boobu néeg bi fan lañ fekk Abbas?
Fa la mu ngi ci woon biir ak jabar ji. Jabar ji moo ñëw nii. Ñoom ñaar ñoo ñëw. Abbas, ki mooy Abbas. Waaw.
Nga wax lan justice, lii seetal mi ngi fi door a am wala mi ngi fi amaan amu soon na fi am?
Lii moo ñett ñu ko koy def moom. Ñetteel yoon ñu koy def lu mel nii. Mais bu njëkk ne dañ doon toj place bi yóbbu xaalis bi, daaw ñu ko attaqué. Bii man mooy premier attaquement fii ci kër gi moom. Fii mooy premier attaquement, gars yi këbale ñëw nii def nii, fii mooy premier yoon bi. Nii la demee.
D'accord, mais ki ñuy communiquer ak yow am ci kenn koo xam ne bu gisee di nga ko xàmmee?
Non, non, parce que guddi la te dañu muuru, dañu lakk, dañu muuru seen kanam. Xawma seen langage, xawma seen kanam. Wax dëgg Yàlla, xawma ci kenn nekk.
Mais oto la ñu yoroon, dañu yoroon oto.
Oto lañu yoroon, L200 bu weex. Ñoom ñëpp ci lañu yéeg nekk, ci lañu yéeg ba mu fees ne ci gannaaw gi ak kanam gi yëpp. Waaw.
Soxna si ñu yóbbu après nan la def ba rëcc, soxna Abbas bi foofu bi ñu ko yóbboo place ba?
Non, gendarmerie moo intervenir, fekk gendarmerie ñëw na, gaa yi daw, ñu daw.
D'accord. Seydou, gis nga ko, muy lu doy waar. L200 bu weex. Baye Mor Lo bi ñuy dajji place am Kër Ndiaye Lo, L200 bu weex. Kon loolu tam war nañoo xool lan la. Zone bii nag loolu mel noonu dafay am. Sécurité mi ngi fi te daanaka wóorul kër gu ñu jàpp ni commerçant buy liggéey ci xaalis mi ngi fi. À tout moment mën nañ fee ñëwaat. Nga wax lan justice?
Justice taxaw ci rek, lii mooy seen liggéey, mooy seen métier. Li leen war mooy aar peuple bi, moo leen di war. Justice, gendarmerie, lépp taxaw aar peuple bi moo leen war. Parce que baadoolo amul doole, amul ngànnaay. Doo yor ngànnaay, boo yor ngànnaay ñu jàppala. Doo am, doo ko mën a yor, doo am ay kayit. Te yow foog nga liggéey. Kenn du liggéey, kenn du am jàmm, loo am ñu lekk ak loo am ñu rey la. Doo am jàmm, keneen du am jàmm. Loolu mooy problème bi. Lii état bi moo koy faj.
Justice ak gendarmerie ak police ñoo koy faj. Mooy seen devoir, faj ko mooy seen devoir. Li leen war mooy protéger peuple bi guddik bëccëg, loolu moo leen di war. Waaw, li gaa yi bon bon yëpp, bu ñu am na nu doon melee, gaa yi duñu raw. Parce que affaire bi man une heure de temps ñoo ngi fii ci kër gi maak ñoom.
Une heure de temps yaa ak ñoom ci kër gi.
Ci kër gi, te gendarme ñoo ngi woon fii ak umutul ëppul 200 mètres.
Mais ci biir nekk bi fi nekk daanaka une heure de temps, lan nga doon discuter ak ñoom? Génneel xaalis wala lan?
Man kay dama leen bàyyi leen ki ma ne Nas Abbas léegi jox leen xaalis bi, mu ne ma xaalis nekku fi. Mu ne ma waxal sa doomu jox na xaalis bi, nu bàyyi leen ngeen lii ba ñu dem, nu soxlu xaalis la ñu soxla. Ma ne Abbas jox leen xaalis bi, fekk mu ngi fi, mu ne nekku fi, li fi nekkoon jël nañ ko, mooy 2 600 000 yi.
Mais xaalis bi lan soxla, xaalis ko soxla da nga koy liggéey, xaalis bu jàmbu Yàlla liggéey ba teg ko, nga ne xaalis bi lan soxla ci lan?
Bëgg lu yomb, ñoom duñu liggéey, bëgg lu yomb dong mooy seen métier. Liggéey rey nit mooy seen métier, liggéey rey nit, dañu préparé dee wala ñu rey. Ñoom dañu préparé dee wala ñu rey, ni ñu tàkkoo ak ni ñu mel ak ni ñu defaroo, dañu préparé lépp. Dee mu ngi ci, rey mu ngi ci, ba ñu rey kenn ne.
C'est des coups montés parce que luñ préparé la. Parce que nit du dem nin fi ñëwee, su fekkee xamoo fi mënoo ñëwee noonu. Il fallait que nga xam fi wala nga topp Abbas ba xam ne Abbas fii la dëkk, loolu mooy mën a nekk.
Non, dañ ko yàgg a topp, nañu fréquenté ak moom guddeeg bëccëg, xam nañu place bi.
Ma ni nañu dem place ba. Bi ñuy dem di place ba la ñu doon dem, ma jékki saay wetu kër chef de quartier bi, Baye Cheikh Niang, ma ne leen gendarmerie mi ngi fii tout près, bàyyil ma jiitu gendarmerie, ma woo leen, comme que woo naa patrouille, nañ dem ñu jëli leen. Man bi may ñëw ji jub si gendarmerie sax, ñoom dañ doon dem. Xam naa dañoo foogoon ak allure bi ma doon ñëwee ak ñi nekkoon ci ginnaaw oto bi, dañoo foogoon ni peut-être assaillant yi la. Ñu taxaw, ma ne leen nañ dem, nañ dem, nañ dem. Mu ne la, ma ne nañ dem, maa doon woote sànq, nañ dem ci place bi. Noonu ma jiitu. Bi ma jiitoo ba ci côté Brioche Dorée bi, ci lañ seen Abbas muy daw di ñëw. Sama frère bi nekkoon ci kanam ne i Abbas a ngi, ma ne ko moom la kay, mu tijji buntu bi, ma ne ko noonu tëjal ñu dem, tëjal ñu dem, comme que moom gis nañ ko, tëjal ñu dem. Parce que man période boobu moo nekkoon ñu dem ñu xool nan la ñuy jàppee assaillants yi, et que soxnaam aussi moom mi ngi foofu. Bi ñu demee romb Auchan bi, ñëw ba ci restaurant Chez Kandé, ma gis gendarme yi di dëpp, di tourné waat di dellu. Man maa braqué ci kaw tali bi, tourné waat dem topp leen. Ma leen toppee, ma leen ma wàcce, ma ne dama sax xaw a gëdd chauffeur gendarme, ma ne ko fan ngeen jëm? Nañ dem, nañ dem ci place bi. Ñoom tamit ñu tourné waat, ñu dem ci place bi. Bi ñu ñëwee ba tourné, man maa gis leen lumière yu tàkk, mooy liy compter xaalis bi. Xam nga loolu guddi gi day rouge. Ma ne ñii de tijji nañ place bi, nañ dem. Maa ngi avertir ñi ma nekkoon ci oto bi, ma ne leen man moom damay accélérer seen kaw, ku ma dajal moom dama koy fël. Ma accéléré, ma accéléré, gendarme yi nii lañ taxawee, man ma taxaw. Gendarme yi ñoo nekkee contre sens, man maa nekkee sens normal, oto yi feggoo nii ñuy daw. Bi ñu demee ñu dóor ay coup de feu. Bi ñu dóoree coup de feu, ñu def bëm bëm. Baara mu ne ma Ousseynou, ñii ñu ngi dóor ay bal, reculer. Man tamit ma reculer tuuti. Bi ma reculer, ma accéléré waat. Mais ni ma accéléré ak maag gendarme bi, ñu dóor, gendarme bi riposté, ñu accéléré mel ne lu jëm seen kaw presque à 100 mètres. Ñoom après ci lañ daw. Bi ñu dawee, man bi ñu génnee, kenn laa gis koo xamante ne mi ngi taxaw ci point Lonase bi jëm côté kër ñoom Aliou Samb, ci dugg ci quartier bi. Kenn moo fa riposté woon, mooy dugg ci biir. Ñeneen ñi ci des yëpp ay groupe lañu. Bi ñu génnee, ñoom dañ doon daw ak seeni tànk, seen tànk lañ doon def, topp tali bi, tali Mbuur bi di daw. Ñu topp leen ma ak gendarme yi. Sama grand bi ki ma woon mu woowaat ma, mu ne ma am na ñu nekk ci kaw ci kër gi ba léegi ñu ngi dóor ay balu fetel. Ma ni comme que ñii daw nañu place bi te am na ay coup de feu yu nekkoon ci fe, man naa tourné waat ak sama oto ñëwaat xool li xew fii.
Doy na waar daal mbokk yi, xam naa ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf à vos claviers.